RFM, loolu wóor na, wóor na, wóor na, wóor na, wóor na, wóor.
RFM Matin.
RFM Matin.
Émission bi yee waa Sénégal.
RFM Matin, 7h40, sunu gan Moustapha Diakhaté, salaamaaleykum.
Waaleykum salaam wa rahmatulah barakatu.
Di nuyu Georges Déthié Diop bi ñu àndal ci waxtaan wi. Moustapha Diakhaté, gannaaw sa génnuk APR nga sosoon li ñuy wax ànd suqali sunu APR, xaw ma sax ba xam ak génn nga ko jàppeem déet, des na ci delsi. Dañuy junj li nga xam ni itam fan yi ñi ngi koy waxtaanee ci réew mi, muy livre bi Thierno Alassane Sall génne, wax ci pétrole bi nees ko yore ak contrat bi ñu signé Total, moo taxoon sax mu génn ci gouvernement bi. Moom mooma wax na itam ci mbiru Petrotim ak Aliou Sall ak Frank Timis ak Macky Sall. Liñ ci bëgg a junj ak yow mooy lim la ci tudd sax ca jamono yi mu bëggoon démissionné, bokkoon nga ci ñi doon ko xëcc naan ko bul dem. Lu tax nga bëggoon mu toog bañ a démissionné wala ñu bañ a tekki ndombal tànkam?
Jërëjëf Babacar, maa ngi lay gërëm ci invitation bi, di la nuyu, di nuyu Sorge, di nuyu ñi ngeen bokk liggéey bi yëpp ci groupe Futurs Médias, di nuyu waa Sénégal yi nga xam ne ñu ngi nuy déglu te dinu seetaan, te ñaan Yàlla li ñu fi wax mu nekk ci dëgg te jaar ci teggin tam amal njëriñ askan wi. Waaw, lu effectivement wax na dëgg, man moom ci wetu Macky Sall li nga xam ne moom laa fa nekke woon.
Ndax booba chef de cabinet nga président République du noonu ah?
Ah.
Ma ne booba chef de cabinet président nga woon.
Non, booba je crois que ne booba est-ce que nekkuma président du groupe.
Aywa.
C'est-à-dire man maa baaxee.
Ñi doon ko xëcc naan ko bul dem, lu tax nga bëggoon mu toog bañ a démissionné wala ñu bañ a tekki ndombal tànkam?
Jërëjëf Babacar, maa ngi lay gërëm ci invitation bi, di la nuyu, di nuyu Sorge, di nuyu ñi ngeen bokk liggéey bi yëpp ci groupe Futurs Médias, di nuyu waa Sénégal yi nga xam ne ñu ngi nuy déglu te dinu seetaan, te ñaan Yàlla li ñu fi wax mu nekk ci dëgg te jaar ci teggin tam amal njëriñ askan wi. Waaw, lu effectivement wax na dëgg, man moom ci wetu Macky Sall li nga xam ne moom laa fa nekke woon.
Ndax booba chef de cabinet nga président République du noonu ah?
Ah.
Ma ne booba chef de cabinet président nga woon.
Non, booba je crois que ne booba est-ce que nekkuma président du groupe.
Aywa.
C'est-à-dire man maa baaxeew baaxoon noonu mooy képp ku ma xam ne dafa nekk ak président Macky Sall te ma jàpp ne amal na ko njëriñ, dama daan def bu ma gisee ñagas-ñagas seen diggante, dama ci dox ci sama maanaam dox ci wax ci jéem ngiruk defaroo. Loolu daanaa ko def ak ñi nga xam ne dañoo bokk ak moom parti, même ñoo xam ne bokkut ak ñoom parti sax, nekk ci opposition bi wala ñu nekk ci réew mi, daanaa dox yu jéego yu mel noonu, parce que damaa jàpp ne Thierno Alassane Sall ni nga xam ne Yàlla dogal na muy nit ku jàng ba ñëpp ràññi ko, bi muy wut réew mi aussi mu bokk ci njëkk a ñëw. Kon su ma gisee seen diggante ñagas, ma di ko jéem a rataxal. Loolu moom wax na dëgg, man moom noonu laa fa nekkee woon, wax dëgg Yàlla.
Li mu ŋàññi nag ci contrat Total ba, yow lu ci say gis-gis ne scandale la ni ñu joxee pétrole, lenn ci pétrole Sénégal bi waa France yooya?
Waaw, scandale gi moom Babacar, kooku moom maanaam bakkan la ci kanam, kenn amul luñ ciy nattable. Xam nga dafa wax ñaari yow wax bu njëkk bi mooy dafa wax ne 2016 bi nga xam ne président dafa dem France, dañ ko woo ne ko ñëwal fekk ko France. Nee na mu ñëw toog ay jëm fan gisu ko. Benn bis ambassadeur bi ne ko li tax ñu woo la mooy daa am benn ñaari contrat yoo war a signé, ne ko dinaa la yónnee contrat yi ci courriel, maanaam li ñuy wax boîte mail. Babacar Fall, loolu moo jëkk a jaaroo di ndax bu fekkente ne président dafa la nommé ministre, su amee ku muy lu muy wax yow la ko war a waxee, waru ko jaarale ci ambassadeur mu di la ko jottali. Rawatina ci amoon na premier ministre, jàpp naa ne loolu ca premier ministre bi la ko waroon a jaarale. Kon jàpp naa ne loolu rek mooy doxalin wu jubadi.
Mais pourquoi tey nga jàpp ne doxalin wu jubadi la te jamono jooju yaa ngi woon ak ñoom?
Loolu maa ngi Ci livre bi laa ko déggee.
Gisoo ko woon woowu?
Loolu ci livre bi laa ko xamee. Loolu su ma xamoon boobu ba maa nga France, su ma yëgoon loolu ci ba mu koy wër mënu koo gis, su ma yëgoon ne mi ngi koy wër dana ko gis. Man loolu ci livre bi laa ko yëgee, nan laa mën a fajal loo xam ne yëguma ko woon. Bi ci des, ñu ñëw nag ci contrat bi. Contrat bi ñi nga xam juróom benn ñoo ko bëggoon. Bi ñu nattee kenn ku nekk, Total moo jëloon juróomeel. Ñu bàyyi fa premier, bàyyi fa deuxième, bàyyi fa troisième, bàyyi fa quatrième, jox ko cinquième. Loolu wax dëgg Yàlla nag Babacar, bu dul scandale, scandale musu am ci réew mi.
Seulement mbir mi bi Thierno Alassane Sall yëkki, du ma ne sax Thierno Alassane Sall bi mu ci yëkkee kaddu, mbir mi bi mu bi coow li jibee boobu yéen a ngi woon assemblée. Pourquoi yéen jéemu leen cee woon am lu leen ci leer? Coowal pétrole bi Total ba.
Non, xam nga Babacar, kii nam tamit Sorge, nan wax rek ci alikala ji. Man li ma jàpp mooy effectivement rëq-rëq am na ci, waaye man li ma ci xam ci bi ma ubbee livre bi laa ko xam. Nit nag mënut a enquête ci lu mu xamul. Kooku c'est pas de ma maintenant bu ñu dugg ci yu mel, parce que ki def ñu wax njombel yi mooy ki nga xam ne moom la Sénégalais yi fal dénk ko réew mi, mu war a sàmm alalu réew mi, mu doxale nii.
Loolu mooy débat bi, waaye yeneen yi des yëpp bu ñu ci duggee rek doo amal njëriñ askan wi. Dama la wax sànq ca ñaan askan wi mu amal ko njëriñ.
Sa gis-gis ak sa taxawaayu tey bi, li ko waral mooy la nga ca bokkatul.
Babacar.
Ba nga ca bokkee itam, bokkoon nga ci ñi ñàkk Macky Sall ba luy waaj a dal ci moom lu ci mel ni yii.
Ñag naa ko bu baax a baax. Waaye Babacar, bi may yëkkati sama kàddu naan Macky Sall waru woon a jox Frank Timis permis d'exploitation, boobu maa ngi ci cabinet am. Kon xaaruma ba génn door ko wax. Te loolee bu fekkoon Thierno Alassane ba muy ba coow li am yëgoon naa ko, dinaa ci dox tànk yi ma ci war a dox pour ñoom ñu gisee au moins président buy wax ak moom, wax ak moom, mais du ko jaarale ci ambassadeur di ci loo xam ne am premier ministre, am ministre war a wax ak moom di ko yónnee ab ambassadeur. Jàpp naa ne ambassadeur warul mën a jëkk a yëg contrat bu ñuy signé ci pétrole ak gaz ministre de l'énergie. Loolu moom jàpp naa ne du doxalin wu rafet.
Moom mu bëggoon ne yow plutôt nga bëggoon mu toog, moom mu mujjee dem. Tey yow nga nekk ci beneen pegg ba, est-ce que tey joxu la raison? Xëy na jàppoo loolu.
Déedéet, xam nga man ba Georges, mooy damaa jàpp ne rek nit ki su fekkente ne Yàlla dafa dogal ngeen ànd ba dara du dara, Yàlla dogal li mu am xam-xam, defe naa ne maanaam jéem kooka toog, man loola mooy la ma war ci jamono jooju. Maanaam li ma war mooy képp ku ma gis mu am diggante Macky Sall xaw a ñagas, muy opposition, muy ci biir parti bi, dama daan jóg pour di ci doxi tànki defar. Loolu nag tey jii laa ko dàq ba léegi sax nag maa ngi defar diggante Macky Sall ak nit.
Waaw, ba nga ci nekkee itam toog ci nguur gi, ci la mbirum Aliou Sall ak Petrotim daan am. Yëgoon nga koom ak loo ca xalaat booba, est-ce que la nga ca xalaat waxoon nga ko?
Waaw, xam nga mbirum Aliou Sall ak Petrotim aussi, bi coow li jibee laa ci door a xam dara. Ba ma xamee damaa yëkkat sama kàddu, xool ne président de la République waru woon a jox nam tëb Frank Timis permis pour deux raisons. D'abord, boo xoolee article 8 bu code pétrolier, maanaam waa ji remplir conditions yu tax ñu war koo jox. Ñaar, bu fekkente ne Frank Timis moom ki ko nekkal ci réew mi moo président de la République ñoo bokk ndey ak baay, damaa jàpp ne président bi warul jox société boo xam ne ka koy nekkal ci Sénégal moo moom bokk ndey ak baay. Jàpp naa loolu moom xëy na bu ko yoon nangoo itam, wax dëgg Yàlla éthique nanguwu ko.
Léegi ñoom la ñu lay ci mbirum Petrotim bi mooy mbir Macky Sall yegsee dafa fekk Frank Timis signé contrat ba noppi ak nguurug Sénégal. Macky Sall loola da ko tënkoon ñu ne ba mu génnee décret yi nga xam ni mooy jox kayit gi Frank Timis. Loolu jaadu na am.
Ci lu wér a wér a wér, effectivement bi président Macky Sall di ñëw ci réew mi, fekk na booba Ablaye Wade ak Karim ak directeur Petrosen pardon, signé ba noppi ak Frank Timis. Waaye ba président toogee moom boobu, décret bi ñu signé woon muy décret d'approbation bi nga xam ne mooy jox effectivement Frank Timis bloc bi, décret bi booba signé nañ ko, waaye yóbbuwuñ ko secrétariat général ba numéroté ko, dugal publier ko au journal officiel. Kon décret bi amut. Kon Frank Timis mën nañu juridiquement amul relation ak état bi ci lu ñu mën a wax. Maintenant président bi mu toogee daa sàkku ci IGE ñu xoolal ko ndax war na koo signé wala waru koo signé. Li ñu gis ci rapport yi dox ci internet bi mooy IGE def na ko woon bu ko signé.
Rapport boobu la kenn gisagul officiellement.
Waaw, officiellement, mais gis nañ ko ci officieusement. Kon IGE bi nga xam ne moom la doon saytuloo mbir mi, dañ ko wax ne ko bu ko signé.
Kon tayeef la ci Macky Sall.
Ah mais bien sûr, bu ko Bu ko tey woon kay, kon day daal di compliqué, parce que kon day mel doo tàggoog sagom.
moo ko fenetal.
Waaye wax dëgg Yàlla moom, man li ma waxoon ci jamono jooju ba maa ngi ci biir cabinet, xam naa bokk na ci nag li indi jafe-jafe sama diggante ak moom. Ma ne waru ko woon a jox parce que Frank Timis remplir condition yu tax ñu war ko jox, ndax bañ ko joxee moom daa jaay permis bi am ci ay milliards am dem yoonam, te Sénégal ba léegi gisagul xottu pétrole.
Waaye loolu nag du lu bees ci marché pétrole. Nit day jënd lëf, waaye bu ko neexee jaayaat ko amaat ca leneen.
Waaw, mais man li ma gënal mooy sama marché pétrole, man bu ma ko joxee nit rek am ca dara, man loolu moo ma soxal.
Moustapha Diakhaté, sa posture gu tey danaa ci delluwaat, danañu jaaxal lool. Déjà mbirum coowal Frank Timis ak état bu Sénégal moo jiitu génnug Thierno Alassane Sall ci gouvernement bi. Code pétrolier bi nga wax ne samonte wuñu ak moom, loolu c'était avant. Te Thierno Alassane Sall bi muy jóge ci nguur gi, yow yaa ngi woon Assemblée nationale. Est-ce que bi nga gisee loolu waru leen woon jéem a saytu mbir mi, au moins tegandi fi ab commission d'enquête en tant que parlementaire?
Xam nga Babacar, kii Georges, man personnellement en tant que député. Lu dul benn du ñaar, bind naa ñu demander commission d'enquête parlementaire. Am na yoo xam ne man rek maa ko def, am na yoo xam ne ay député laa bokkal def ko, rawatina Xaaral maa rek ci yeneen question yu gën a compliqué yi.
ci mbir mi.
Waaye man li ma mën a def mooy bind déposer bureau président de l'Assemblée nationale, mais amul suite. Am naa ci boo xam ne maa ngi Lamine Diallo ñoo ko bokk def, muy affaire phosphatage ca Matam, mujjul fenn, parce que li nga mën yow député mooy bind sa demande, wax ne nañ créer commission d'enquête parlementaire, déposé ko bureau président Assemblée nationale, mais suite bi yow dépendre ci yow. Kon gis nga Georges, nañu dellu soit ci Ali Kala ji rek, ki nga xam ne moom lañ dénk réew mi, dénk ko suñu alal, moo war a doxale ni mu doxale ci wàllu pétrole bi mu jox Total. Xam nga man ba ñu ma Total ñu jox ko pétrole, man sax jox Total pétrole may ko ko moo ma gënal Franck Timis mi ñu ko jox, parce que Franck Timis moom daa jaay suñu yëf dem yoonam. Waaye nag lii mu nii mu doxale dafa jaadu. Moo tax xam nga damay bañ li ñu naan coow bare dëgg réer. Bu coow bare dëgg réer, li Sénégalais war a soxal, lu tax président Macky Sall jël ki nekkoon juróom ramp tëb ba tëb premier, tëb deuxième, tëb troisième, tëb quatrième, jox ko ko. Loolu Sénégal dañ ko war a xam. Loolu nag ñëpp ci war a liggéey te bañ a ban ànd ci coow li ñenn ñaa woy daa tas secret ak yu mel noonu. Loolu buñ ci duggee duñ ci génn, parce que Sénégal yi leen soxal mooy seen alal ji ñu moom, lu tax ñu defale ko.
Est-ce que loolu tam mën na su ko wekk Thierno Alassane Sall ay mbooti état yu mu ne fang fangaral ci livre?
Déedéet, lii moom da nga naan duñ ko tuddee mbooti état, da nga naan yàqi état. Parce que ci constitution, Babacar, bu ko fàtte, 2016 dañ cee def ne les ressources naturelles appartiennent au peuple sénégalais.
Léegi lees mën a xaar? Génne na livre bi, wane na ay léexóor. Lan nga ciy xaar ci wàllu doxinu réew meeg citoyenneté beeg ci wàllu yoon?
Réew mi, xam nga Babacar, gis nga sa bët, sa gémmiñ a ngi xeeñ, sa doomu ndey la koy wax. Man li ma jàpp mooy la ca nekk ci njariñ muy ay rëq-rëq yoo xam ne dafa am ci ni ñu yore réew mi. Ki yor réew mi moo ko war a xool pour jubbanti doxalinam. D'abord loolu mooy intérêt bi ci jëkk, te je crois que c'est le plus important. Parce que nag nit ki mën naa jum, ilimaan mën naa mokkal Alxuraan te bu nekkee buy jiite mu jum jamuj, ñu ne ko subhanallah, mu rectifier julleem. Je crois que président de la République noonu la war a gisee lu mel ni livre bi te bañ koo def ay mer. Ci biir loolu nag may sàkku ci moom bu ko kenn pousse pour mu jéem a dal ci kaw Thierno Alassane Sall, surtout ci côté du droit, parce que xam naa li may wax. Nañ ko bàyyi, bind na, bu ñu amee lu ñu koy tontu nañ bind tontu ko. Waaye di ko jéem a bu tànqal ci yoon.
Da ngaa jortu ne mën nañ ko sàkkal pexe?
Bien sûr, parce que ba Abdou Latif Coulibaly bindam livre ba Abdoulaye Wade, un opposant au pouvoir, l'alternance piège, am na ñu ko doon pousse pour ñu tëj Abdou Latif Coulibaly ci jamono, te ñooñu jege nañ Macky Sall tey.
Ñu jàll ci yeneen pàcc waxtaan gi. Li nga sos gannaaw bi la waa APR ne génn nga ci parti bi ndax saw taxawaay ki kàddu yi ngay yëkkati ci loo xam ne ñu waxtaanu biir néeg la, nga sanc li ñuy wax Manko Suqali Sunu APR. Buñ la seetloo ba nga ko sanceeg léegi, bu doon kub sàppe da nga caa wéet. Loolu moom yéeme na di.
Waaw, xam nga man Babacar, am nga wéet ci dox def lu baax moom nit du ko def, parce que boo ci nekkee yaa ngi ci nit yi ne. Xam nga tolloo nag ñun bi ñu koy door a sos dañoo am lu ñu programme bu ñu tëraloon, waaye malheureusement dañoo tàmbali rek mbas mi ñëw. Ci jamono jooju décision bi nga xam ne man moom laa jël mooy ginnaaw mbas mi ñëw na, mënatuñoo dem fet. D'abord mënatuñoo dem ci biir réew mi ay ndaje aussi. Personnellement man damaa d'accord ci nit ñi ndaje, kon duma organiser ndaje. Kon loolu taxoon ñu suspendre suñu activité di ci wàllu lu nit ñi gis. Li ci des nag mooy di wax ak nit ñi, di jokkonte ak ñoom ci téléphone. Loolu moom ñu ngi koy def. Te loolu bon, maintenant dama jàppoon ne dañuy xaar ba mbas mi jeex ñu door a tàmbali yëf yi. Waaye nag ni ma gis Sénégal yi di doxee, ginnaaw mbas mi bu defu ndànk dana fi yàgg. Li ñu war a def ci politique moom daan ko def mooy lan? Di wax ak askan wi, di waxal askan wi. Loolu moom bu soobee Yàlla léegi léegi kuréel gi commencé jublu ci bu baax a baax a baax. Loolu moom li ci des bëriwul, da ngeen ko gis balaa yàgg bu soobee Yàlla.
Sunu APR, seen APR wala beneen APR?
Waaw, xam nga APR, Alliance pour la République, waxuma nag Alliance pour les petits ruminants, boobu moom waxuma ko. Alliance pour la République mooy parti bi nu bokk sos ko ak Macky Sall ba Sénégal dénk ko réew mi. Boobu laa jàpp ne war nañ ko defaraat, te defaraat dina damaa jàpp ne moom moo ci ëpp njëriñ, parce que parti bi moo ko jox état. War na koo defar ba fépp foo xam ne ci biir réew mi, dans les 557 communes, fépp foo fi dem fu ne militants yi ñooy tànnal seen bopp këriñ di jiite. Loolu mooy tax parti bi am démocratie, te parti bu amee démocratie day tax mu gën a liggéey ci démocratie réew.
Mais yow dañ laa dàq ci parti bi.
Kenn dàquma.
Donte sax da nga jàpp ne doxalin bi jaarul yoon. Nooy def ba jotaat ca parti ba kon?
Sorge, kenn dàquma. Alliance pour la République, xam naa statut, xam règlement intérieur am. Bu ñuy dàq nit, xam naa nañ ko war a dàqe. Suñ ma dàqe woon nañ ma waroon dàqe, coow du bari. Waaye nag dañ dàq wuñ ma war a dàq, parce que Alliance pour la République, pour dàq nit ku def parti bi, secrétaire exécutif moo war a def, moo war a gëstu li nga def. Su ko defee bu bindee mu jox rapport président du parti muy Macky Sall. Moom rek moo sañ a dàq, moo sañ a sanctionné. Waaye nag moom, au lieu mu jëli responsabilité, wut ay nit sant leen loo xam ne moom rek la ko statut.
Kon yow da nga jàpp ba léegi yow yaa ngi ci biir APR.
Mais bien sûr, tey laa ci gën a nekk. Yow itam maa ngi ci ne léng nag, maa ngi ci leen léng di ci dox di ci wax.
Mais parti bi ci boppam, bu weesoo xel liñ ci génn nag génnoo ci, dañoo gis ni parti bi daal xeex xeex gañu daan seet ni gaa ñi daañu génnal xeex Macky Sall, ndax am nañu jàpp ni Macky daa wéet fi mu toll nii ci ay mbiram. Daañu gis sax ay boy yoo xam ne daan nañ tànqal nit ñi, ay ñoom Mame Mbaye Niang, Souleymane Jules Diop, daa nga dégg Latif Coulibaly, xëy na daa nga dégg Seydou Gueye. Waaye nagam gi ñu seetlu ci biir APR jamono ji mel ni kenn xeexatul, loolu lu ko waral?
Waaw, mais parti bi wéetul, Macky Sall wéetul, moo wéetal boppam. Parti boo xam ne ba saa su la neexee ngay woote instance ñu dajaloo, su ñëwee pratiquement bu amee bu dee une heure de temps la ñu war a wax, yaay wax lépp. C'est-à-dire que APR nit ñi yëguñu ne ci parti lañu bokk.
C'est-à-dire moom sax jàpp naa ne nawloo wut ñi nga xam ne ñoom la nekk ci parti bi. Li mu ko def nag mooy jumtukaay goo xam ne saa su ko soxlaa ñu defal benn communiqué ne alliance, le secrétaire exécutif nee na, alors que secrétaire exécutif, ça fait plus de 6 mois dajewul. Kon encore une fois, ay nit bu fekkee da ngay ànd ak ñoom te bëgg boo nekkee ci dara yëg leen ci sa wet ba la ngay def da nga leen ko yëgal. Mais muy ñu bokk ci secrétaire exécutif, muy ñeneen ñi nga xam dañoo bokk ci yeneen instance yi, képp ku bokk ci APR, li ngay yëg li Macky Sall def ci presse bi nga koy déggee. Ah, lu boobaa nag ab parti boo ca bokkee tamel ci ne gan, ah, suñ dalee ci borom kilifa gi rek, borom kër gi da ngay noppi, parce que lam def bañ dal ci koom yëgoo ko.
Est-ce que seddoom ndono li mën a am xëy na file ki at yu dul yàgg taxul ku ne toog sur place di seetaan?
Déedéet, xam nga man li ma jàpp mooy njariñu Macky Sall ak njariñu bokk ci parti bi mooy parti bi dund ni mu war a dundee, nekk parti bu démocratique, maanaam cër yi nga xam ne moom la nit ñi takk ci parti bi, militants yi di ko takkal ji ko war a takk. Parti bi 557 communes yi, fenn fu ne ña fa nekk di daje di waxtaan ci mbirum réew mi ak ci mbirum parti bi. Man dama jàpp ne loolu mooy yoon wi gën a gaaw pour waggar wa nam tuddati, waggar ndono li. Waaye bu fekkente ne nii lay bëgg a doxee moom, defu ndànk, wax dëgg Yàlla, maanaam 2024 moom fi la Alliance pour la République di yem.
Ci ndono googu Babacar wax sànq, ñenn ñi dañoo jàpp ndax xëy na am na ñenn ñu nekk ci da ngeen féetewoo ci pegg gi di xaar bu waxtu woo jotee, ndax xiiroog ngaayoo bi nga xamante ne moom la boobee ndonde ndono indi, donte sax ñenn ñi yëkkiwuñ ci kaddu, bu pare rek ngeen puus dem ca ñoom.
Waaw, man non, xam nga am na ci kenn ku ne dañoo bokkul. Man personnellement au ma nekkuma ci yooyu. Man ce qui m'intéresse mooy parti bi nekk parti bu taxaw, parti bi dund, parti bu nekk démocratique. Maintenant am te pour affaire ndono Macky Sall, man yooyu.
Amoo ci ay projection?
Maanaam li la Georges bëgg a laaj.
Oui.
Ah, mooy ba xam amul ñenn ñoo xam ni dañoo bëgg place Macky Sall bi te liggéeyandoog moom jamono ji ne sa ginnaaw.
Non, Babacar. Kenn nekkul sama gannaaw, sama gannaaw mayuma kenn mu toog ci. Gis nga Babacar, man jàpp naa ne li may def, ku amul fitu def ko, mënuma ànd ak yow.
Amadou Ba sa xarit la am?
Bien sûr, sama rakk la, sama xarit la. Madior Fall, journaliste, yàlla na ko Yàlla xarit ci àjjana, moom booleeg moom boobu dara amagut, ba première alternance sax amagut.
Li tax kay xel tey ndax moom dañ koy jiiñ ñi daa bëgg.
Mais Macky Sall la gën a nekk nekk xarit, te moom mi moo ko def ministre, man def ma ministre. Donc kon loolu moom ba Amadou Ba ba ma koy xam booba journaliste Madior Fall bi nekkoon Sud, yàlla na ko Yàlla xarit.
Am na ñu ne yéen a ngi Am na ñu ne yéen a ngi déggante de.
moom ma booleeg moom muy sama rakk. Non, loolu moom du dëgg. Keroog ba mu nekkee ministre des Affaires étrangères, waxuñu téléphone. Ku la ko waxee waxu dëgg. Dafa tolloo na, xam nga waa Alliance pour la République moom dañoo mën a sos loolu, nañ ko bàyyi. Tey te gis nga man fi ma jëm xam naa ko, te xaaral tuuti Babacar, da nga ci xam dara. Nekkuma ci kenn, nekku ci sama ginnaaw, néew ma ci ginnaaw kenn. Man ci ginnaaw Sénégal rek la nekk.
Am nañu amoon nam teef dox tànk jàmm ci diggante bi, mu ngi am ba léegi.
Ci diggante kan ak kan?
Yow ak Macky Sall.
Ah oui.
Ak ñeneen ñi nga xamante ne ak ñeneen ñi nga xamante ne dàq nañ leen ca.
Bis bu Yàlla sàkkee nit ñaa ngi ñu ngi jéem loolu waaye.
Fu waxtaan wi toll?
Non, nekk tollu fenn. C'est une page tournée. C'est-à-dire ma sama jubóog Macky Sall en tant que sur le plan politique, lu ma woon gannaaw la. Maintenant nit ak nit nag, fa ma ko jàppe woon, na ma ko jàppe woon, fonk bëgg ko loolu ba léegi.
Waaw, mais si c'est une page tournée si digganteeg njiitu parti gi, kon war ngaa tourner
Mais parti bi da ko moom. Parti bi nekkul ci déclaration de patrimoine am Georges. Parti bi ñun ñoo ko bokk, ñun parti bi ay nit a ko bokk, nit moomu ko. C'est-à-dire ba loolu aussi war ngeen cee dimbali askan wi, maanaam bañ a dugal ci bopp nit ne parti des koy moom. Parti ay nit dañ koy bokk. Loolu bu fekkee nit ñaa ngi jàpp ne parti nit da koy moom, démocratie du am Sénégal.
Waaye léeg-léeg bu tëroo noonu ci kayit moom mëneesu ci dara.
Ah.
Ma ne bu tëree, bu fekkee noonu la tëroo ci ay kayit tam mëneesu ci dara.
Déedéet, tëroowut noonu. Boo xoolee les statuts et le règlement intérieur, statut yi ñu yóbbu ministère de l'Intérieur pour ñu jox récépissé, loolu nekku ci. Parti bi lu mbooloo mi bokk la.
Léegi li ñuy daanelee ci 10 secondes, wi wér-gu-yaram ak coronavirus geek xew-xewu diine yi ñuy dëgmal, lu ci sa gis-gis?
Waaw, xam nga Babacar, jàpp naa ne kenn ku ne ci nun tey ji li war a nekk itam mooy ñu fexe ba jàngoro ji jóge ci Sénégal. Jàngoro ji nag pour jóge ci ñeenti yëpp rek la, du juróom. Nit ñi di raxasoo saabu fu ñu toll, di diwoo gel, di takk masque, tey mooy ay ndaje. Ñeent yi bu ko ñëpp defee léegi jàngoro jóge fi. Bu ko ñëpp bàyyee nag, li jàngoro bi du jóge mukk bu faw.
Jërëjëf Moustapha Diakhaté.
Maa ngi lay gërëm.
Jaajëf Georges Déthié Diop. Jàngeen jëf mbokk yi, yéen doog jàmm. Mu ne woon RFM matin ba altine incha Allah ñu delloo leen kàddu gi rédaction bu RFM, naka noonu bu TFM ak ñoom Faty Dieng. Jàngeen jëf.
Jërëjëf Babacar Fall, moom la ñu àndaloon ci.